Yoon moo def li nga xam ne moo di liggéeyam. Mooy ay avocat am jàpp nañ ne Farba dafa feebar. Yoon may na ki yor dossier bi wax ak juste, wax ak i médecin ñu saytu ko. Am na droit nag ñu njëkk koo saytu. Biñ ko saytoo, nee neen ko Farba dafa feebar, nangu na, waaye yemu ca. Am na droit joxaat ñeneen ne leen saytu leen ma ko, mu joxaat ñeent ñooñu saytu ko ne Farba dafa feebar. Waaye loolu nag, ñooñu li ñu conclure mooy l'état de santé wu Farba compatible ak nekk ci kaso bi. Beneen bi lu ñu wax moo di à tout moment ci guddi gi Farba bu tëddee mën na génn àdduna, Yàlla na yéex. Waaye bu ñu waxee loolu, ñoom li ñu bëgg mooy dugal liberté provisoire. Lu ñu bëgg mooy Farba dem këram. Yoon na leen nag du dem këram, day dem ca pavillon spécial. Lu tax may dem ca pavillon spécial? Parce que yoon moo ne bu ñu jàppee benn nit ñuy def li ni mel, bu ñu demee ba saytu ne daf feebar, jafe-jafeem wér-gu-yaram méngoowul ak kaso bi, am na feneen foo xam ne mooy ca hôpital te mu bokk ci kaso bi, ñu yóbbu ko fa mu faju. Maanaam mooy Farba tey day loolu lañ ko wax, bu nekkee dafa feebar la leen wax, ne leen bu nekkee feebar na, ne ngeen koy waxee yóbbu leen ko pavillon spécial. Bu demee nag pavillon spécial, li wa fay am dina am ñu koy faj.
Oui.
Comme dafa feebar, ku feebar da ngay faju, dinañ la yóbbu fa ngay fajoo. Waaye nag faju boobu, jàppal ne sa famille ñu fay dugg ñu restreint la ñu doon. Beneen mooy jàppal ne garde pénitentiaire yi nga xam ne ñoo nekkoon ca kaso ba, fii ay takk der fay taxaw as 24.
Ñooy monté.
Waaw, naan daax sa ñoo naan ñoo sa porte bi kay ñoo fay toog, kuy dugg dañuy xam, kuy génn dañuy xam.